Am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu maxtaara lahoo woolu 10 nit yu tudd Muhammad yu man Alxuraan. Ba ñu ñëwee ba toog, mu dikk ni leen: "Assalaamu aleykum, sant leen Yàlla." Ñu ne: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Mu waxaat ko ba muy ñetti yoon, ñu ni: "Alhamdulillahi rabbil alamin." Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo ni leen: "Li tax ma di leen sant loo Yàlla subhanahu wa taala, da ngeen a ëppul, Yeesu leen, gimiñ jàpp leen. Bu ngeen ëppoon, da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw. Bu ngeen yeesoon, dem ñëw ba dem ngeen door a ñëw. Bu leen gimiñ jàppoon, dañuy jamononte ngeen maanu ci nun." Wér na. Nettali bi andi naa ko, li tax ma koy bindaat daa am tuuti wuute ci waxin yi. Lii sëriñ bi def ci tur yi dana nu xamal ni tudd Muhammad man Alxuraan daraja la ju rëy. Ba tey li mu wax gimiñ jàpp leen dana nu xamal ni gimiñ mën naa teree def nit lu ko war, wala mu def loo ko lu mu wërta def. Yal na nu Yàlla musal ci lori gimiñ ak bët ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu.